Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëwati ak yéen ci seen émission Sawtul Xaq, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo, mooy lii xew récemment ci frontière u Espagne be, diggante Espagne ak Maroc, nga xam ne ay doomi Afrique ñoo fa nekk di dee, ñu leen di mbugal, di leen torturer, di leen sonal, te seen moroomi doomi Afrique ni ñoom ñoo leen koy teg, te ñooy waa Maroc ñi. Mu nekk lu ñaaw loo xam ne lu metti la ci xol, waaye lu naqari la ci xol ci koo xam ne yaa ngi koy seetlu bu baax a baax. Image bi li muy salte salte ak li muy metti metti ci xol, la tax ñu dem moo gën a metti. Xam nga lu tolloog 2000 nit yoo xam ne dem nañ ba frontière ba foofu diggante Espagne ak Maroc, bëgg a dugg, amaana dañoo xaar ba sonn, ñoom ñëpp ñu fëxandoo dal di fëkk bëgg a jéggi dem. Am ñu ca raw, daanaka bariwul, cent quelques personnes. Ña ca rey, ña nga xam ne ñoo ca faatu, ëpp na 20 nit. Ñañ téye, ña ca des ñëpp dañ leen a téye. Mbokk yi, loolu ab jàngat la bu wér a wér a wér a wér a wér la ci ñun Afrique. Amul benn ci continent yi nekk ci àddina bi, benn continent ci àddina bi boo xam ne ay doomam am na lim bu toll noonu boo xam ne jóge nañ ci seeni réew ak ci seeni dëkk, bëgg a dem feneen ngir lan? Wuti fa luñ lekk, maanaam liggéey am. Ndax ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo toogoon ci frontière booba, ñu di leen mettital, di leen dóor, ñuy dee ci àll bi, amuñu la leen neex ci seen dëkk. Seen dëkk amuñu fa liggéey, seen dëkk amuñu fa lu tax ñu war a mën a dund ci dund bu noble. Te la leen ko teg, mbokk yi, du dara lu dul ay président yu bon, ay président yoo xamante ne ay lekkkatu alalu réew mañ leen dénk la, ay président yoo xam ne nekk luñ fa kenn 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 ku dul tubaab yi ak européen yi. Waaye mbokk yi, li muy metti metti metti, li ko gën a metti mooy africain yi kañ la ñuy yeewu. Maanaam li nga xam ni moo xew Afrique mooy ñàkk dund bu neex, ñàkk liggéey, di liggéey te doo tekki. Nga xam ni da ngay dëkkee dang dangi liggéey bay bëgg a dee, waaye doo am mukk. Mbokk yi, ku yaakaar ni daw génn réew mi mooy faj loolu rek, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga européen yi, américain yi ak chinois yi ak ñeneen, seen réew ñoo rawoon Afrique gi ci ndóol ak ci ñàkk, waaye kenn bougéwut. Ñoom ñëpp dañoo toog ca biir réew ma jaayante ko. Bu dee démocratie, ñu jaayante ko ba am ko. Bu fekkee nga xam ni lu leen nekk metti la ca réew ma ci ñàkk wala ci ñàkk liggéey, ñu jaayante xeex, toog xeex ba am ko. Ba ñu demee ba seen réew defaru nag, ñu fas yéene ñoom nag ñëw noggatuñu. Sunu borom Yàlla nattuñu, mu fekk fi ay président yu yaafuus. Xoolal Afrique bam dee Afrique ba tey ñu ne am na indépendance, nga xam ni lu mu néew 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 mat na 50 at. Tey la Afrique gën a bon, tey la Afrique gën a ndóol, tey la doomu Afrique gën a des gannaaw ci mbooleem àddina bi. Fi mu toll nii kenn nawloo wut Afrique ci yépp, ci àddina bépp. Amul benn continent, muy tubaab yi, anglais yi wala américains yi wala ñeneen, naar yeeg ñeneen ñum ci doon, amul kenn ku ndawloo africain yi. Lu tax?
Parce que seeni njiitu réew ñoo nekk njiiti réew yoo xam ne dara ñoru leen lu dul seen poos ak seenu deq. Ngeen baal ma, mbokk yi. Loolu nag li koy faj, loolu li koy faj mooy toog ci biir réew mi. Gis nga, damay wax ne Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala du juum. Sunu Boroom bu fekkee nga xam ne dafa bàyyi dëkk yépp, tànn ab dëkk, tànn ab suuf, tànn ab jaww ak barab, wax ne fii nga juddoo, fii nga yaroo. Mbokk yi, gis nga foofa, boo amee jom, am fulla, xeex fa la nga fa war a xeex, def fa la nga fa war a def, Yàlla sunu Borom mën na la faa fekk. Huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Gis nga, nit fi mu juddoo, nit fi mu fekk baax, daa war a xeex foofa ba foofa dund, ba foofa jóg, ba foofa yëkkati ko. Waaye bokkut ci ak ngar mi, bokkut ci ak ngar mi, bokkut ci fulla, bokkut ci fayda. Nga nekk ci ab barab fu mel ni Sénégal, fu mel ni Afrique en général, nga gis ne dundin wi neexut, dundin wi baaxut, te dara tegu leen ko lu dul seeni président yu ñàkk jom moo leen ko teg. Nga war a jug xeex ne damay daw génn réew mi. Wallahi, la ngay fekki moo gën a metti. La preuve, xoolal li xew tey. Xoolal immigré yi nga xamante ni ñoo bëggoon a jéggi dem Espagne. Ci foofu bëggumaa wax nag ne tukki dafa bon, déedéet, bëggumaa wax loolu, ndax dëgg-dëgg boo xoolee ñi nga xamee ni ay moodu moodu lañ ak ay faatu faatu te nekk bitim réew, moo xam Espagne lañ nekk, Amérique, wala ñu nekk Chine, wala ñu nekk Italie, wala sax ci manière générale Europe wala Amérique wala feneen, ay jàmbaar lañ yoo xamee ni dañuy liggéey yawmiyan, dañuy liggéey duna tawaquf, te ay nit lañ ñu yeewu ñoo xam ne xam nañ lan moo xew ci seen réew ak ban participation lañ ci war a def. Fi mu toll, li xew ci réew mi nii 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 nii, ci yeewu li muy néew néew, li xew ci réew mi ci yeewu li muy néew néew néew, ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew am na lu am solo lañ ci joué. Boo xoolee daanaka ñoom seeni mbir la ci ëpp, seeni activité la ci ëpp mooy yee population bi, xamal leen fan la àddina toll. Waaye ñëpp sa waay, maanaam africain yëpp, ndax xel nangu na ñoom ñëpp ñu màbbee ko dem Europe wala ñu dem Amérique? Boobaa kan moo fi des? Ndax dama ne ndax xel nangu na laa wax, mbooleem ndawi Afrique yëpp màbbeeku, maanaam dem Europe wala ñu dem Amérique wala ñu dem feneen, ngir ne fii dund gi neexul, ngir ne amul ay, maanaam kenn du la jox say droit, wala ngir nangam ak nangam. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Bu fekkee ñoom ñëpp dem nañ, kan moo fi des? Amul réew mum manti doon ci àddina, réew laa wax, amul réew mum manti doon ci àddina moo xam ne dafa développé wu te ay ndawam juguñu taxaw takku liggéey mu ngir mu jëm kaw. Kon doomi Afrique yi, ngir Yàlla, toog leen ci seen biiri réew ngeen xeex, toog leen seen biiri réew ngeen ñafe, toog leen seen biiri réew ngeen liggéey ngir Afrique mën a jëm ca kanam. Bu ngeen demee ci tubaab ya, toroxtaange rek ngeen fay jëlee. Xoolal lii xew tey Maroc. Lii kan, maanaam kan moo koy gis te sa xol du metti? Mu leer na la ni ñii say mbokk lañ, mu leer na la ni ñii say doomi réew lañ, ñu di leen dóor, di leen takk, di leen yeew, nga xam ni xar sax kenn du ko def nii, bëy kenn du ko def nii, ñuy dee ci àll bi ngir lan? Dañuy wuti liggéey. Maanaam coono boobu bu fekkoon nga xam ni du doomi Afrique yi coono yi ñuy daj ngir jéggi, ñii ne dañuy jaar doomi ci yoonu suuf, coono yi ñuy daj képp kuy doomi Afrique, maanaam tey ki bëgg a génn réew mi Afrique jaar ci yoonu suuf wala nga jaar ci géej gi, coono yi ngay daj, Yàlla xam na ni bu fekkoon ndaw ñi dajee nañ daj coono yu nu mel ngir réew mi jag, mboolem président yu ñàkk jom yi jiite Afrique dañ fi jóge. Il fallait que ñu gëm ni France gënuñu, Amérique gënuñu, Siin gënuñu. La tax seen réew toll fa mu toll, seeni ndaw ñoo jug takku taxaw. Bépp njiitu réew mu fa nekk mu liggéeyut, ñu bale la jóge, nga jóge fi.
Képp ku ñëw, bépp njiitu réew bu ñëw bëgg a jaay doole, ñu taxaw xeex ak yow. Loolu dong moo tax mu jag. Gis nga Macron mii ngay gis, wala Joe Biden bii ngay gis, wala keneen ak keneen, am kenn amu ci fit jàkkaarloo ak réewam di fa jaay doole. Xam nga lu ko waral? Seeni ndaw dañoo takku taxaw ne du fi am mukk, kenn sañu ko. Kadalika bu fekkoon nga xamee ni doomi Afrique, bu fekkoon nga xamante ni jaayante nañ toog seen réew, jaayante nañ xeex ak seeni nguur, jaayante nañ xeex ak injustice, wallahi ñooy gën ci mboolem continent yi, parce que fii la lépp ne, fii la lépp nekk. Xam nga ni tey dama la jox exemple bu ndaw. Sénégal nee nañ bokk na ci 20 réew yi gën a ñàkk ci àddina bi. Bu fekkee nga xamee ni juróom-ñaari réew yi ëpp doole ci àddina wala bokk nañ ci, nekk nañ di dajee ngir waxtaane seen wàllu développement, buñ ca invité Sénégal, lu muy wundu? Sénégal lu mu fay def? Dara taxul lu dul li ñu gis Sénégal ci pétrole wala li ñu fi gis ci gaz képp moo leen ñor. Loolu dong moo leen ñor. Ñoom seen intérêt dong la ñu xool. Gis nga ñun buñ doon deew a xiif, bu fekkoon africain yëpp dañuy deew a xiif ak i mar, européen yi ak américain yi ak chinois yi ak ñëpp seen yoon newu ci. Ñoom ala kulli xaalin na seen réew jag, ala kulli xaalin na seen doomu réew am. Loolu dong moo leen ñor. Léegi fulla jooju nga xam ne ñoom américain yeeg français yeeg wala européen yeeg yépp moom la ñu am bay taxawal seen réew, bay jariñ seen réew. Ñun doomi Afrique nañu am fulla jooju, nañu am fullay taxaw képp ku nar a yàq sunu réew ñu jëlee ko fi, te bañ ger bi. Sànq maa ngi seetaan benn waay ndeysaan ku ñàkk jom taxaw di nax benn maire naan ko 80 000 yii nga xam ne moom la la Macky Sall jox, Macky Sall moo gën ci réew mi, bu ngeen ko voteelut opposition bi dañuy yàq réew mi. Xoolal yooyu le kàcc, yooyu le manipulation, maanaam sax yu ndaw yooyu nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ko yàq, sax yu bon yooyu ñun doomi Afrique génnee leen, seppi leen, teg leen nale, defar suñu réew. Yéen ñi nga xam ni yéen a jot 80 000 yi, yéen lay wax, képp koo xamante si ni tey jox nañ la 80 000 ba yaakaar ne 80 000 yooyu war naa mën a tax maanaam mooy defar sa àddina, billaay yaa ngi nax sa bopp. 80 000 du dara, mënulaa sax jëndal xar mu baax, mënulaa dundal weer wu mat bu fekkoon jëndoo ci xar. Kon dese leen ak seeni xel, yéen askan wi, dese leen ak seeni xel, ngeen xool li gën ci seen réew. Te xam ngeen ni moos jox majorité Macky Sall, loolu mooy xaru ci Sénégal. Dama koy wax haut et fort. Gis nga Sénégal fii, jëlaat majorité jox ko Macky Sall mooy xaru, bu ko kenn xalaat ci àddina. Parce que gis nañ Assemblée nationale bii weesu lan moo fi xew. Amul benn njariñ buñ ñu jariñ ñun askan wi. Dund gi seer, waxuñ ci dara. Ndox mu bon mi, waxuñ ci dara. Inondation bi, waxuñ ci dara. Ba pare ñoom député yi ci jëmmi boppam nekk ay truand, ay di trafic ay passeport diplomatique ak ay faux billets ya ca aju, yooyu yépp fa la xew. Moo ndax yéen askan wi war ngeen a mën a xalaataat jëlaat majorité bi di ko jox Macky Sall? Loolu moom su ngeen ko defee rek ngeen xam ne yéen seen saako dem na ngaay. Doomu Afrique nañu taxaw te suqali suñu réew. Gis nga Sénégal, xam nga maa ngi ci Afrique, mais Sénégal fii maanaam mooy buntu bi nga xam ne bis boo xamee ne jëlaat nañ suñu souveraineté, maanaam jëlaat nañ suñu karaama, suñu sharaf, doxal suñu réew, kenn bañ ñoo coloniser. Billahi Afrique gépp dañu ci jaaree roy ci ñun. Même ñun buñ ko deful, nañ dem xool Mali, nañ xool yeneen dëkk yi nga xam ni moo ñu jege, xoolal gëm-gëm bi ñu am. Nañ bàyyi tubaab yi. Ñun Afrique nañ gëm suñu bopp, toog ci suñu réew, suñu réewi Afrique yi nañ ci toog te defar ko. Nañ gëm ni àddina bi ñoo fi gën suuf, Ñoo fi ëpp ay ressources naturelles. Lenn dong ñu manqué, muy président bu baax, ay dirigeants yu baax moo ñu manqué. Te bu ñu xeexee jàkkaarloog ñoom, force danañ ko am, ndax doomi Afrique yëpp mënuñoo maase bon. May dellu di wax, di yeewaat Sénégalais yi particulièrement, di leen wax ne gis nga Sénégal, ñett ngi nii yoo xam ni bis bu ñu taxawee Sénégal baax. Sénégal bu état taxawee, borom alal yi taxaw def la leen war, kilifa diine yeeg sëriñ daara yi taxaw def la leen war, Sénégal kenn benn réew du ko féete kaw. Waaye gis nga ñett yii ma tudd nii mooy feebaru Sénégal. Buñ ko lijjantee rek lijjanti ko. Kon maa ngi dellu di ñaaxaat mbooleem koo xamee ni yaa ngi dégg sama kàddu. Su ma mënoon a wax français wala anglais dinaa ko wax ngir lan? Képp koo xam ni doomu Afrique nga, nga xeluwaat delluwaat gannaaw. Xam ni daw ci suñu réew yi di dem ci réewi tubaab yi nekkul ne mooy jagal suñu réew. Nañu toog Afrique, lépp lu ñu naqari ci biir Afrique ñu lijjanti ko fi, jàmmaarloog ñii ñu teg naqar wi te mooy suñuy dirigeant. Nañu jàmmaarloog ñoom, wax leen ne suñu réew yi ñoo ko moom, waaye tubaab yi moomuñu ko. Te Sénégal, yow réew mi ma dëkk, yow Sénégal, yéen doomi Sénégal, xippi leen seen bët bu baax a baax te ngeen xam ne tubaab yi ñun la ñu teg bët. Suñu gaz bi ak suñu pétrole bii la ñu bëgg, te duñ ko yombalal kenn, kenn, kenn mu ñëw di ñu sàcc ci suñu gaz bi ak suñu pétrole, ñun ñu toog di xoole, duñ ci jariñu dara. Moo tax gis nga, bu leen jël majorité di ko joxaat Macky Sall ak ñi mu àndal. Bu dul dara, nañ roy ci France tey. France a ngi nii, Macron mii nga xamante ni moo gagné fii élection yi weesu, amul majorité. Nañ jël majorité bi jox ko opposition bi, ñu doxal. Kii yor lee, kee yor la ca des, ngir luwaay yi mën a leer ci ñun askan wi. Nañ yeewu ngir Yàlla. Bu kenn jënd seenu carte 80 000, seen carte jarul ay milliards. Gis nga carte bi ngay voté, sa carte bi ngay voté ëpp na ay milliards, kon bu ko 80 000 jënd. Sa carte bi ngay voté ëpp na président Macky Sall, ëpp na APR, ëpp na Pastef, kon buñ ko jënd. Na nga fexe ba def ko foo xam ni kii day jariñ réew mi, kii day jariñ aw askanam. Tama dellu waxaat ko ngir Yàlla, yéen Sénégalais yi, bu leen jëlaat majorité Assemblée nationale di ko jox président Macky Sall. Loolu njuumte la, loolu musiba la. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.